Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am présence ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal, ku ci bëgg 77 929 21 07. Garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na.
5 tonnes laa toog laaj ñu ne la waxtaan. 5 nag am na combat bu taxaw te faaw ma laaj la si. Parce que avant combat bi doon nga si wax di moytuloo Ama ne ko bu mu jël Reug Reug wala nangam ak nangam ak nangam, parce que mooy loolu. Combat Reug Reug Ama wala taxaw na, mais Ama nag dafa jël avance, mooy loolu. Loo mën a wax si combat bi nga xam ne taxaw na?
Mooy li may wax, mooy ñu ko tëgg ay Sénégal lañ, ci réew mi lañ dëkk. Mais xam nañ difficulté yi Ama Baldé nekk. Man personnellement d'accord ma Ama Baldé Reug Reug man.
D'accord.
Non. Ñaar tegle saa yi xam nga tamit yaa fi man, yaa fi man, te saa yi xeex ñu la seetaan la mu njëriñ.
Mais la moo Ah, daa waroon xool lu gën a nooy.
Oui, xam nga tax da nga ñëw contre Gris Bordeaux wane wala leer, bàyyi ci xel. Nga ñëw Modou Lo daan la. Nga ñëwaat Franc daan la, ñett a ngi noonu. Ba pare nga dem yàgg ci àll, nga ñëw nga jël koo xam ne alir bi muy daw bari na, am na confiance, am na gàllaaj, mën naa bëre, mën na li muy def te mën na làmb. Nañu waxante dëgg. Mais li ma gëm mooy ñi ko tëgg, même bu Ama yore seen avance, ña yore seen avance, làmb coow la, d'accord naa. Mais Ama, man su ma ko doon digal, na dem xooli lu nooyee.
Mais est-ce que jël avance, est-ce que
Non, même bu jëlee avance daal, dama ne yërmande laay wax, yërmande, ñun ay yërmande lañ. Même Reug Reug personnellement moom, boo ko laajoon moom dana xam ne bëggut a bëre ak Ama Baldé ngir yërëm ko.
Mais est-ce que
xam nga tax kenn ko ne fi nit nekk da nga fay teg sa bopp. Mais man Ama d'accord ma moog Reug Reug laa la wax, man maa wax ak yow. Alir Reug Reug, alir bi muy daw du moog Ama bokkuñu alir. Ama su doon entraîné 10 mois, el Reug Reug bu ñëwee bu ko neex un mois day ëpp Ama doole.
Mais ñu ko tëgg, est-ce que tamit xool ñu seen intérêt?
Waaw, d'accord, seen intérêt la, waaye doomu aadama il faut waaw, dama ne loolu d'accord naa de, mais doomu aadama chaque jour il faut que ngay suturaal nit ki, di ko jàppale, di xam ne kii dafa am ci loolu.
Est-ce que nañu xool Ama kii
Pikine dafa am ci ay difficultés yu mu nekk. Te Ama dëgg la, Pikine bëgg nañ ko, Sénégal bëgg nañ ko, mais bu daanuwaatee dañ koy ba de, mu neex ko mu naqari ko.
Mais da nga jàpp ne combat bi dafa métti quoi.
Non, dafa métti si moom bu baax.
Waaw, Reug Reug moom.
Dafa métti si moom. Xam nga tey gis nga nit boo koy wax da nga koy wax li nga xam ne moo am. Man bu dee xarit, xarit mooy am. Man Ama Baldé moo gën a nekk sama xarit ni ay ñoom Reug Reug. Mais dama ne personnellement la wax, man Ama Baldé yéenoo ma ko Reug Reug, am naa ci droit. Li ñu wax, xam nga tey dëgg la, coow la, làmb coow la, mais bul bëgg a téye adversaire, bëgg a jël koo xam ne mooy loolu. Mais Ama Baldé Reug Reug, dama ne la bu taxawee dina am coow, di bruit bi dina bari, mais Ama na fàttaliku Franc moo ko daan.
Waaw, est-ce que
Non, na fàttaliku naa Franc moo ko daan. Lu ñu wax da koo liggéey, da kaa def nangam, moom na def si xelam ne Franc ko daan de, na ci def xelam. Franc moo ko daan, na ci def xelam moom Ama Baldé. Ci defet la jóge, te bi muy bëreeg Franc da cee daj ay coono yu métti, te buy bëri waat ak Reug Reug, Reug Reug yi bëgg a dem alira ba, na ci bàyyi xel.
Mais est-ce que tey jii moom mu bëre Reug Reug, parce que nee na Franc moo ko daan, est-ce que lu ko piège lu ko daloon ci Franc, jàpp ni moom bu ñëwee day faxas Franc? pour mën a confirmer.
Daanoon Franc daan Daanoon Franc moo gën Daanoon Franc moo gënoon yomb ci moom daan Reug Reug.
Est-ce que lu ko dal ci piège?
Waaw.
Mais jàppul ni Reug Reug daa toog daan na gars yi ak lu mu duggee Pikine daan, mu bëgg a ñëw indi jël confirmation.
Sa waay, dama ne Ama Baldé man li ma gëm Li ma moo tax yenn saa yi bu ñu naan Ama amul staff wala nangam sax, da ngay dem ba benn instant da nga koy bëgg a nangu quoi.
Wala lu mu jël avance ba pare la. Mais avant moom jël avance bi.
Wala ñaata mbër, wala ñaata mbër fi yor avance su jàmbur, ñu baleen ñu dem bëree ja keneen dem ñëwaat, ñaata mbër lii de? Est-ce que c'est première fois? Ah, jeex na. Kii tëgg moom coow lay war, ampleur lay war, saa fees mu am xaalis. Mais Ama moom moo war a xam moom c'est qui, c'est pour qui moom. Dama ne Franc da kaa daan, Modou Lo da laa daan, yaa Gris Bordeaux indi wala leer, ñett dafa ngi noonu, nga toog presque ay quelques années bëréwoo.
Da nga bëggoon mu xool lu gën a
Mooy yoon, mooy yoon. Mooy yoon, mooy yoon woy. Pikine ci ay jafe-jafe la.
Mais Ama dem entraîné yi ñëw taxaw tooga.
Tellement li ma la wax nii daal, da nga koy jàpp, ma jàpp ko. Man dama ne la góor gi daf ne ma Ama Baldé ak Ada Fass bidiw bu baax lañ yor. Bu fekkee duñu moy luñ dugg mën nañ ci am ndam. Bu fekkee duñ moy luñ dugg rek dañ ciy génn. Bidiw bu baax lañ yor pour l'instant mooy Ama Baldé ak Ada Fass. Waxoon na ma ko, waxaan na ma, waaye dama ne bidiw bu leer. Waaye tamit xam nga tamit man a kii xeex amul njariñ. Mais boo ci duggee da nga koy fonk. Yaa ngi dégg? Mais am na loo xam ne du question ragal, mais il faut que defaraat sa yoon la. Xam nga mbër dina jël defet nga bëgg mu relancer wu, comme da ngay xool ci carrière Siteu. Siteu victoire yi mu teg la bariwul de ba mu yéegee ci ko grand. Mais chaque jour fi mu nekk la nekk, la ko may. Mooy day def nii, defaat nii, chaque jour dañ koy jéem a relancer. Léegi il faut que nit ki xam moom mooy kan, mën a yàgg fi mu ne, mën a am xaalis, mën a bëri ay combat yu baax, comprendre la. Man loolu laa gëm. Tey mu ngi mel ne tey ma ne Boy Niang ak kii, Boy Niang Moussa Ndoye. Lamb ju neex la. Boy Niang ci ay défaite la jóge de. Mais moom Moussa Ndoye, est-ce que lamb dàqul lamb jooyu? Lamb ñeer nem la de.
Njëriñ la.
Oui, loolu foofu la làmb toll. Tey il faut que nit ñi di wàcc di bëri jër bëri seen morom. Mais tey Moussa Ndoye ak Boy Niang boo ko tëggoon tey sax day fees. Ndax làmb joo xam Moussa Ndoye di bëgg a wane boppam, bëgg a toroxal Boy Niang, te Boy Niang est-ce que dina bëgg a teglewaat ñetti defet? Te ba xam ne Boy Niang ak Ama Baldé ñoo bokk même position. Oui, ba ci Eumeu Sène ñoo bokk même position, ay defet lañ tegle.
Ama Sène sax xanaa benn xaw ma tegle na comme déet, mais Boy Niang ak Ama Baldé moom dañu ko tegle.
Mais Pikine lan la Pikine actuellement neexul, kenn xamul lan la, lan moo tax.
Li tax moom mooy am na loo xam ne nit du ko wax si internet. Ba Ama Baldé bëri Modou Lo pare, dafa am loo xam ne ba ko waxoon ci Pikine, ñu bari dama woo naan ma booy nangam da ngaa réew ak li nga wax xamoo ko, mais man lu ma wax xam naa ko. Man lu ma wax xam naa ko, du ma waxantu, ndax man du man maay wax sama bakkan, dañ may wax ma ñëw wax. Comprendre ma? Mais booy bi doon bëre keroog Prince, ngemb lu leer nañ. Dama ne la man bi ma si duggee damaa dem sama oto fay. Prince moom ñi koy ñaanal naxuñ ko. Sarax donc la xaw a kii, waaye Prince moom ku am ñaan la, macha Allah, yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla aar ko. Mais dama ne la Ama Baldé laa la wax personnellement, li ma koy digal mu jëli beneen adversaire bu dul Reug Reug. Boy Niang na dem jëli Moussa Ndoye, lamb ju neex a ngi noonu, loolooy lamb njëriñam. Ah oui.
En tout cas nekk na loo xam ne lu doy waar la diggante Ama ak Reug Reug. En tout cas taxaw na si li nga xamante ni moom mooy, mais nag 2027 lañ wax, parce que yaakaar naa maanaam saison déwén.
Man daal li ma wax Elmo, man damay liggéey saison déwén ak saison ren laa yemale. Man problème bu ni am si àdduna amal ay problème.
Mais bu la Ama woowoon pour nga jàppale ko?
Naa ko jàppale, waaye combat bi dama ko dëgëru, dafa dëgër, combat bi waru koo jël.
Ah, da ngay teg daal mu métti si kawam quoi.
Non oui. Xam nga ndax xam nga Elmo, nu ma la ko mën a expliquer? Xam nga nit ki damm bañ tabax ko, di dox yore bekkeem di dox, nga tasee ak moom nga dóor ko épaule, doo dama dam ba dam, mais da nga yëngal damm damm bi day métti.
Waaw.
Ci xol bi lay sax. Mais Ama li nekk ci yaramam mu koy dindi ndànk-ndànk ba pare bëgg duggaat ci loo xam ne day gën a forcé wu du xut ci moom. Wax nag bu yeggee dafa koy moom dafa xaw ma nu nga wax, bu yeggee dafa ko Waaw kay, dafa am loo xam nit mënu ko wax si internet ensemble.
moom. Bu yeggee dafa ko moom.
Dama ne la Ama Baldé ak Balla Gaye 2 dafa am loo xam moo leen si ñëw te mun na la expliquer. Comprendre ma li may wax? Man damay liggéey, xaaral ma course débat wax, man damay liggéey. Dama ne la góor gi problème mu ni am si àdduna la bu dul dee, problème këyit, problème visa, problème boo am laa la wax. Bu dul dee, bu neex Yàlla saa borom, bu nu waxee moo la boole moom day faju. Gëm-gëm boobu la am. Numéro askan bi 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes, 76 635 10 78. Problème bu nit am si àdduna bu dul dee, bu nu wax ba d'accord day faju. Gëm-gëm boobu la am.
En tout cas nekk doon am solo, moom am na droit wax point de vue mu ko neexee, parce que peut-être ñoom dul dara cinq nag des fois da ngay bëri ay ñoo xamante ni mooy loolu ak Ama, peut-être des fois ñu leen doon boole parce que Ama Kumba Balde moo leen boole.
Moo ñu boole woon, waaw, nam si Yàlla si moo ñu boole woon, mooy combat ak Franc.
Mais ba tey yéen a ngi dégg.
Kan Ama? Waaw, doon nañ déggante ji bi mu nekkee fële, waaye bi mu ñëwee fi ba léegi déggante gu bi mu ñibbisee nii. Bi mu ñibbisee, mais bi mu nekk fee nag déggante, waaye xëy na yenn saa yi da nga séqi ni dara bu problème bi seddee rek day mooy loolu. Sénégalais laa lay wax, jikko sénégalais, sénégalais la.
Est-ce que jàppul nekk see waaye?
Waaw, noonu la, waaw, dafa jàpp. Waaye man moo tax chaque jour xaalis laa jiital. Ginnaaw Yàlla xaalis, time is money. Adduna Yàllaa ko moom. Li may wax, man damay liggéey, problème bi si àdduna bu dul dee, xoolal demal ci Yàlla nga ñëw wax 5 tonnes ñoo bokk nangam. Time is money. Numéro askan bi 76 635 10 78, xam nga mooy numéro bi. Ko xam nga Ama Baldé daal li ma koy conseillé daal ba conseillé ko en tant que xaritam, en tant que doomu ndayam, en tant que koo xam ne daf kaa bëgg, mooy na fi teg Reug Reug dem jëli beneen adversaire. Am na ay garabu ngóora tamit yu baax yoo xam ne boo ko jël da ngay sëy boo doyal, amul benn effet secondaire. Ku jël da ngay bëgg, da ngay woote ci numéro 77 929 21 07, numéro garabu ngóora yu baax. Ah, garabu ngóora yu baax la nag, numéro boobu nekk noonu 77 929 21 07.
Jaajëf gars yi.
Day bégg nañ, bégg nañ. Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am présence ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal. Ku ci bëgg 77 929 21 07, garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na.